Ñi nga xam ne aussi ñu ngi woon ci compétition bi. Bu weesoo loolu aussi, dafa am beneen compétition boo xam ne dafa mel ni dafa am actuellement fii ci réewum Sénégal, diggante ki nga xam ni moom mooy Maman Vulgaire ak ki nga xam ni moom mooy Mame Ndiaye Savon. Bu yàggul Mame Ndiaye Savon dafa jugee Chine indi ay matériel. Barki démb gis nañ ko muy live dàll boo jël 1000 francs, ensemble 15 000. Démb Maman Vulgaire organiser benn foire boo xam ne rek ci exposé ay bagages am, te li mu wax jaay na peut-être lu tolloog 20 millions ci écho yi nga xamante ne am nañ ko. Sénégalais yëpp wuyu si ko, bongo maa ni ñëw. Donc mu doonoon benn affaire bu rëy rëy boo xam ne ñëpp jàpp nañ ni benn réponse la am envers Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne barki démb mu génn na di def live di jaay ay bagages am. Ban jàngat nga def ci lu ni mel, comme jàngat bi nga defoon peut-être ci Maman Vulgaire bi mu amee woon li nga xam ni moom mooy tapotage yu bari tey, naka nga gisee démb foire bi nga xam ne organisé na ko?
Non, xam nga Maman Vulgaire, ñi ñëw am dafa def naka foire.
Foire, waaw.
Am ñu ñëw wuy si ko. Maam Ndiaye tamit di jaay, am ñu ñëw wuy si ko. Léegi ñi wuy si Maman Vulgaire ak ñi wuy si Maam Ndiaye, lan moo tax ñu wuy si Maman Vulgaire? Ñee lan moo tax ñu wuy si Maman Vulgaire? Maman Vulgaire bi mu nekkee ci jàmm, lu tax ñooñu wuy si wuñ ko?
Da nga jàpp ni ba tey sotle bi rek moo.
Non, da xanaa loo réew mi. Am na ñoo xam ne boo bindoon seen tur, foo dem fekk fa ñàkk jàmm, di nga leen fa fekk.
Foo dem fekk fa.
Ñàkk jàmm, di nga leen fa fekk.
Ay nit yu mel noonu.
Non, dafa am public boo xam ne fekk yaa ngi xuloo dañuy ñëw. Pourtant ñoom ñaar bu ñu nekkoon ci jàmm, kenn du jaay.
Ñoom ñaar ñëpp kenn du jaay.
Kenn du ci jaay. Mais ñun xam nga lan lañ ciy jàngatee. Maman Vulgaire jaay am 20 millions du kaa. Maam Ndiaye jaay am xaalis du kaa. Léegi est-ce que xam nga ban jàngat lañ ci war a def ñun ñi dëkke réew mi?
Mooy ban?
Lu tax ñu dem ba képp ku nekk ci ñàkk jàmm am taraanga, ku nekk ci jàmm doo am taraanga?
Question bu am solo la.
Du dëgg. Loolu mooy jàngat bi. Maman Vulgaire ci xuloo bi Maam Ndiaye di ko gaaruwaale, moom tamit muy mel ni ay nitam mel ni ku ko koy delloo, am ñuy jàppale Maman Vulgaire, am ñuy jàppale Maam Ndiaye, moo tax seen njaay di dox ñoom ñëpp. Ndax réew dafa war a nekk ci ay di dox?
Déedéet.
Te loolu bu demee ba continuer ba xale yi roy ko, bu ëllëgee kenn ku ci nekk ci ñàkk jàmm ngay nekk.
Parce que da ngay jàpp ni moo la ci war a génne.
Waaw, mais waxaat am na loo xam ne waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat. Maman Vulgaire actuellement nii, balaa ngaa xam public am dëgg, ñu dem ba Maam Ndiaye waxatul ci Maman Vulgaire, Maman Vulgaire waxatul ci waxi Maam Ndiaye, si ngay doog a xam public am. Maam Ndiaye nag xeex yu ndaw ndawaan yi mu doon def, ku bu laalee kii subaa mu laale kee, bu laalee kii laal fee, yaa ngi dégg, loolu moo soppaliku jaan màttu ko.
Affaire bi moo retourné waat.
Waaw, parce que langu bañeel olof nee na jarta xeeb, ku la bañ fa lay toog, te su yàggee noon yi bari. Léegi noon yu ndaw yi ñoo def groupe dem renforcer ji kële.
Maman Vulgaire.
Léegi nag dañuy laajte ba xam Maman Vulgaire public bi ko topp ban public la? Public bu mer la wala public bu merle la wala public am la entier?
Public bu loyal.
Ban la? Parce que fii génnul ci coow li mënoo xam public am.
D'accord.
Parce que nit nee na ñëw na fa ne ko jaay ma, boo paree mayeel ma ko.
Jaay ma, boo paree mayel ma ko.
Mayee ko.
Est-ce que nekkul tamit comme li nga wax ba tey si Mame Ndiaye bi mu génnee woon am kàddu yu mu yëkkati jëmale ci Maman Vulgaire moo metti Sénégalais ba tey ñuy ñoom itam.
Waaw, non, mais ma wax la dara. Xam nga tey Maman Vulgaire, liñ ko def man duma ko d'accord, Yàlla nanguwul loolu, yonent nanguwul loolu. Boo weddee seetal président yi fi jaar falu. Dañ daan ànd ak président, président ba bëgg leen a toroxal, Yàlla ne ko comme sa booy la nga xeeb ko, léegi moom laay jox nguur gi. Ñi jaar ci Sénégal yëpp nekk président, ay apprenti président lañ woon. Wala apprenti ku bëgg a nekk, ku war a nekk président, Yàlla fal la. Te ñun seetluwuñ ci loolu. Gis nga Yàlla addunaam bi du ko jox n'importe quel ku Waaw, n'importe quel doomu aadama.
doomu aadama.
Du dëgg. Léegi nag fi ñu indi Maman Vulgaire, dañ ko doon bëgg a toroxal, bëgg a xotti ay ormaam, te loolu Yàlla du ko nangu.
Déedéet.
Léegi ci la ko ay nit bokk àndeek moom. Parce que femme bi dafa def xanaa am loo garaat yi Maman Vulgaire takk yépp, Maam Ndiaye moo ko ko takkal.
Mame Ndiaye moo ko takkal garaat.
Xam nga ban la ko njëkk a takkal?
Waaw.
Kii day victimiser wu sénégalais yi di dal sama kaw. Bi nga yëgee ni mi ngi victimiser wu, da ngaa waroo def sortie.
Ah, waroon noppi.
Da nga war a noppi, da nga war ni tekk. Gis nga tey am na nu ma lay defee ak yow. Yaa ngi dégg? Parce que maa la mag. Nit ñi dañuy xoolee ni kii lu tax mu nekk magum jëmm bëgg a def booy bi lii. Am na nooy comporté woo rek, ma sama kilifteef day naaw. Léegi nag erreur boobu la njëkk a def ci maman Vulgaire. Mu tegaat beneen erreur, mooy bi waayam ji mu dendal nangoo portable bi, warul woon dugg ci beneen live pour dafa woo ay nit ne ko sotle leen ma pour ma wax kii nangam, ma wax kii boppam. Te dafa naa ni nit kenn du ko wax boppam.
Déedéet.
Parce que Yàlla moo sàkk boppam. Xanaa am loo nit ak boppam bokkul. Sa bopp Yàlla moo ko def.
D'accord.
Yow nag en tant que nit, loolu bu commencé feeñ, xoola tey li tee sa njàng mi, nekkoo politicien, nekkoo ci bureau, nekkoo colonel, nekkoo commandant, kooku Yàlla la. Yàlla moo taamu ni bi ngeen di jàng. Pourtant xam-xam bi ñu tuur ci sa bopp, moom lañ tuur ci bopp commandant bi, tuur ko ci bopp colonel bi, tuur ko ci bopp président bi.
Si.
Mais Yàlla moo dogal ni yow kat journaliste ngay nekk.
Journaliste ngay ne.
Mais am na sa moroom yoo xam ne yéen a doon bokk classe, yaa ngi leen gis tey gradé lañ.
Waaw. Waaw, ñu ci leneen.
Kon allahu ya'lamu, Yàlla rek a xam. Comprendre ngi li ma la wax? Léegi nag Maam Ndiaye, grade yi mu doon takkal femme bi mooy gradu kaay leen sotle ma ma wax kii boppam. Si la ñu bëri bëgg ñu dégg boppam, parce que am na ñoo xam ne tey man ci laa bokk, boo ma doon nettali ci nit lu bon loo ko def, du ma la may nga, du ma la may nga àggale.
Doo ko may mu eggale.
Man mënuma déglu lool, du ma déglu vidéo bu metti, du ma seetaan vidéo bu ñuy dóore jigéen, du ma seetaan vidéo bu ñuy dóore xale. Man noonu laa mel. Moo gisee nga ne ma kii dañ ko xale bu ñu sànni la, xale bu ñuy dóor rek di për ñu ko naa nële, parce que su ma ko xasee gis dinaa toog ay semaine du ma nekk. Du dëgg.
Si.
Léegi nag moom fi mu ko doon toroxalee la wëlbatikuwaat ci biir toroxal boobu la ko dajaleel mbooloo, parce que bi mu nee kii sama xaalis bi ma ko jox bi muy ngénte keneen départ, jëkkër ji sax maa ko jox lii, maa ko jox laa, ñooñu toog làng di ko déglu pour mu xas ki xam ni dafa bokk ci moom. Du dëgg. Te xolu maman Vulgaire boo ko xottee rek di nga fa fekk Maam Ndiaye. Te ba léegi maman Vulgaire mi ngi réservé wu, dafa réservé. Ay wax yu bari yu xam ne waxu ko.
Waxu ko.
Léegi maam nag damaa defa ni réservé wul, dafa dégagé mu dem.
Dafa génnee lépp.
Léegi nit ñi xam nañ li ci moom, li ci maman Vulgaire nag xamaguñ ko. Maman nag saa bu waxee dalay feeñalal ni maam maa ko bëgg, li ma nekk tamit bokk na joué na ci. Du dëgg. Mu ne waat kele ne ko naa la fay, delloo si xaalis bi. Mu ne ko man soxlaw ma ko, jumaa ak jàkka yi laa koy jox. Boo dimbalee nit te Yàlla tax, koo ko jox?
Yàlla.
Yàlla, parce que ndabal Yàlla mooy nit ñi. Boo ko jëlaatee yóbbu ko ci jàkka ja, koo ko jox?
Yàlla nga ko delloo.
Mun ngaa nangoo ci Yàlla delloo Yàlla. Kon loolu mooy dellu siwaat ne la na ut ay conseillers.
Moom Mame Ndiaye.
Actuellement nii dafa am ñoo xam ni wax dëgg Yàlla balaa xeex bi dama daan gis dañuy génn ci internet bi, waxuñu pour showbiz ak Maam Ndiaye.
Waaw.
Dañ doon wax waxu pour bañ ko.
Pour bañ Mame Ndiaye.
Non, am na ñu xam ne dañ ko bañ moom uniquement. Ñooñu ba tey bawuñu. Comprendre ngi li ma la wax? Bu ñu gisee ku lay daaneel dañ ciy laxasu pour nga daanu. Wax dëgg Yàlla. Te ci loolu lañ nekk, mais njaay meeg jënd bi yépp du kaa.
Du kaa.
Kaa bi mooy pourquoi ñu nit ñi koom-koom di dox ci ñàkk jàmm.
Ñàkk jàmm.
Mënta dox ci jàmm.
Mun na dox ci jàmm.
Ci Sénégal. Te bu njëkk ba koom-koom da daan dox ci jàmm. Mais léegi boo bëggee am koom del saaga ndey rek yow. Di histoire.
Nekk ci fitna.
Waaw, nekk ci fitna. Am na ay nit yoo xam ni ay nitu fitna la ñu ñëw fitna le la.
Ñëw jàppale la ci fitna.
Waaw, parce que man dama koy répéter chaque jour. Du ma tàyyi di ko wax. Sometimes da ngay dégg Adama mu ne la maa ngi ci 50 000 personnes. 50 000 téléspectateurs. Léeg-léeg Sokono Seres tamit danaan maa ngi ci 50 000 personnes ñoo may seetaan. Naka la tuddati?
Kaliphone.
Borom ngaam yu wow yi, Kaliphone Sall. Danaan No, waaw, moom tamit day jékki-jékki ne la maa ngi ci 50 000 wala 60 000 personnes ñoo nekk ci live.
Waxuma borom.
Léegi lii personnalisé nit bu nekkoon ci ñoom, est-ce que liggéey boobu dina dox?
Maanaam liggéeyu comme ñoom yi ñuy def live yi ñuy def ak yu ni mel.
Waa, di saaga ak yooyu.
Bu doon nit en tant que nit dëgg dëgg.
Waaw, mu nekk Parce que li koy personnalisé bu nekkee ci moom du la seetaan ngay sàggi sag tasum sëy, vie privée, nangam nangam.
Xaawi sutura.
Xam nga ñooñu téléspectateur yooyu nekkul téléspectateur yu baax. Parce que fi ñu lay seetaanee ngay wax lu bon, boo demoon ca live ba rey ña fa nekk ñëpp rek, lu bon jeex.
Lu bon jeex.
Wii katu lu bon day daa di jeex, day raab.
Parce que ñay seetaan lu bon, ñoom ñoo lay sax gën a pousser ngay gën a wax lu bon.
Waaw, di tapoter, di live, di commentaire naan wax na dëgg, nangam nangam. Xoola fépp fu nit di xottee orma, du dëgg laa wax. Waxoo dëgg laa wax. Xotti orma même bu doon dëgg, du dëgg laa wax.
Du dëgg, du dëgg.
Xaaw yi sutura même bu doon dëgg, du dëgg laa wax.
Exactement.
Toroxal nit même bu doon dëgg, du dëgg laa wax. Parce que nit Yàlla moo ko bind ci bindin boo xam ni daf ko teral moom nit.
Waaw. Exactement.
Yàlla moo njëkk a teral doomu aadama. Du dëgg. Mais léegi pourquoi doomu aadama xam ni teraanga bi nga ko defal, bi ñu ko defal moom, moom mooy bu ñu nekkee mbooloo, teraanga bi nekk ci ñun. Léegi man ma bëgg ko ci sama bopp te bëgguma ko ci yow.
Doy na waar.
Lu tax ma bëgg teraanga ci sama bopp? Sa waay, lu tax bëgguma teraanga ci yow? Tey jii dem nañ ba nga xam ni live bi dafa mujjee dépassé Maman Vulgaire, dépassé Mame Ndiaye.
Mame Ndiaye Savon.
Parce que xam nga lu tax? Vie privée Mame Ndiaye bi ñuy indi ci guerre bi, vie privée Maman Vulgaire bi ñuy indi ci guerre bi. Léegi loolu est-ce que duñu toog xalaat lan la mën a yàq?
Lan la mën a yàq?
Tey ñu ngi xamal doomu Mame Ndiaye lu xam ni waru ko woon xam, di xamal doomu Maman Vulgaire lu xam ni waru ko woon xam, di sosal Mame Ndiaye lu xam ni doomu Mame Ndiaye day sikki sàkk ba xam dëgg la, di sosal Maman Vulgaire lu xam ni doomu Maman Vulgaire day werante ndax dëgg la ak du dëgg.
Déedéet. Dëgg la wala dëgg.
Léegi yamatuñ ci game kese, dañoo dugg ci beneen contexte boo xam ni waaw, beneen monde boo xam ni loolu su baree ba bari ba bari ba xale yi jël ko def ko jikko, mag mu ci nekk bala ngaa dugg bàmmeel xale dina la toroxal bala ngaa dee.
Dem ci beneen monde.
Booy ma ni li ñu indi nii di ko def, xale yi di ko seetaan, mag mu nekk na waaj.
Waaw.
Actuellement ñun magu léegi yi gëm naa ni lii ñuy def ñu bàyyi ko ci ñu di ko def, bépp mag bu fi nekk di dund bala ngaa dugg ci bàmmeel dinañ la toroxal.
Waaw. Parce que jikko bi la ñuy dem ba làmboo ñoom xale yi.
Waaw, day dem ba dem parce que sànq totaaleel naa la ñetti jikko yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne day yàq.
Loolu am na.
Calculer laa naa la lu xam ni ñu ngi ciy nampatal suñu doom yi, te loolu bu sottee mooy loolu.
Waaw.
Gis nga man mii dama am ñoo xam ne dama daan wax si ñoom, su ma demee sama doom bu jigéen bu ndaw bi naa ma papa yow diw ci yow la doon wax, nee na yow nangam nangam, ci laa xëy ni bàyyi naa waa TikTok dootuma wax si ñoom, parce que xale bi nag bëgg naa waxtaan de, mais am na yoo xam ni wax dëgg Yàlla moom day yor télé bi di zappé YouTube, munuma ko koo aaye, mais mën naa koo tere ba papaam bu mu ci gisati yooyu, parce que man damay ñëw bu dara xewee comme conseiller laay taxawee, comme digal leen, comme papa, comme nijaay, comme frère, comme dëkkandoo, comme sénégalais, comme patriote.
Waaw. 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 Comme ku bëgg jàmm itam, ku bañ fitna.
Waaw, non man réew mi laay défendre, réew mi. Mais da ci daan am ñoo xam ne dañ daan ñoqeeku fee di ma ci xas, du dëgg.
Waaw.
Te man taxaweewu ma noonu. Man lu waaye am na ko jël, lenn rek laa mënul bàyyee nit mooy Yàlla ak yonent bi, du ma ko bàyyee kenn.
Yàlla ak yonent bi da nga koy xëccoog ñoom.
Waaw, mais lépp lu ëmb àddina mun naa la ko jox, parce que gis nga àdduna baat bi boo ko xamee àdduna, est-ce que xam nga lan la signifier?
Man
Xam nga ko turam dëgg-dëgg mooy ay du nii.
àdduna déedéet, déedéet. Ay
Ay du nii, baat bi la ñu latiliser.
àdduna mooy ay du nii.
Ay du nii la tudd ci olof.
Ay du nii. Boo ko doon faram fàcce ci lu gàtt pour ñu.
Ay du nii. Loo def du noonu, gisoo loo def da nga koy defaat. Moo tax mu tudd ay du nii.
D'accord. Ay du nii.
Ay du nii, gisoo nammel, xam nga nu mu tudd?
Namel.
Baat bi la ñu latiliser.
Waaw.
Noo mel la tudd, noo mel, ma ne la maa ngi nii, danga may lekk.
Noo mel, noo mel mooy namel.
Nammel, waaw, baat bi lañ dëxañ, parce que ni ngay jàngee français bi ak ni nga koy làkkee du benn.
Du benn, waaw.
Olof nag ni nga koy xamee ak ni ñu ko làkkee dañ koo dëxañ.
Waaw.
Léegi nammel mooy noomel, maa ngi nii, namm naa la, boo gisee nga daw tafu ma dooma lekk.
Waaw.
Bàmmel xam nga mooy lan?
Bàmmeel, waaw.
Baal melo.
Baal.
Bàyyil sa melo, noonu la tudd, baal melo.
Baal melo.
Buñ la fa dugalee sa melo jeex na. Ku dugg si biir bàmmeel noo koy misaalee?
Kooku existé tul.
Amatoo noo koy misaalee. Te feek muy taxaw ci àddina day am melokaan.
Waaw.
Yow de da nga nii nangam nii nga mel nii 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 nii.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais nit bu duggee ci biir bàmmeel moo tax moo bàyyil sa melo. Baal melo.
Bàyyi sa melo, Baal melo.
Baal melo. Mu tudd bàmmeel.
Muy bàmmeel.
Waaw.
Dafa mel ni dañoo assisté waat beneen cours magistral, cours wolof actuellement la ñuy assisté waat ak Jimbori.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga olof ñu bëri mën nañ ko làkk mais mënuñu ci waxtaan.
Mu ñu bëri mun nañ ko làkk mais
Mais mënuñu ci waxtaan. Am na ñu bëri mënuñu waxtaan ci olof.
Ku mën làkk bi taxul nga mën waxtaan bi.
Waaw, ba pare olof. Tey ñun suñu doom yi, ñun suñu yaay dañ ñu daan wax dara mu naqari ñu nga koy jooy saa ñu dóor la.
Waaw.
Léegi mënoo doo wax benn booy benn wax ba mu jooy ko.
Déedéet.
Parce que danaa la gàcce, man dama ko xooyal naan ko.
Loolu lañ lay wax de.
Déedéet.
Dama ko xooyal naan ko sangu ci.
Xoola, wax yedd da daan dóor comme ay yar.
Waaw.
Bu njëkk ba ñu dóor la moo la daan gënal ñu yedd la.
Moo la daan gënal.
Du dëgg?
Waaw.
Tey nag da ngay yedd ba sonn, booy bi du dégg li nga wax. Moo tax ma ne la suñu langage bi ñu yoroon pour daan ci comprendre, daan ci wax nit lu ko naqari. Léegi loo wax naqaretul kenn.
Est-ce que tamit newul ñu ñuy gis ci réseau yi ñu leen di wax ay wax yu safaanu wala ñuy jëf-jëf yu safaanu, xëy mel ni nekkul ñoom la ñu waxoon wax yooyu wala ñoom ñoo jëfoon jëf jooju, ñu ñëwaat nekkaat ci société bi, que nekkul mooy influence tamit nit ñi booy.
Waaw, mais xam nga tey dafa bëri kilifa yoo xam ne seen conscience dafa xaru. Waaw. Tey boo amoon sa kilifa conscience am xaru, yow sa bos nan la war a def? Sa bos day dee.
Day dee, doo xamante fan nga jëm.
Am na ñoo xam ne nee nañ xas nañoo wane samay taat ba pare. Munatuma fee baax. Fu ma toll naay wane taat am na fi.
Lu ma def baax na.
Am na ñoo xam ne ci commentaire la ñuy dugg, diaboliser leen, diaboliser leen ba mujj gi ñu ñëw nangul commentaire bi. Non, yow ku bon nga, yow ku bon nga, yow ku bon nga. Mu liir liir gisul dara lu ko encouragé lu baax. Day daal di dugg ci cadre liñ ko bindal. Parce que ku ñëpp tifli da ngay tooy. Te ku la sang dootoo set ba mukk.
Waaw. Déedéet.
Wala fa ko wax. N'est-ce pas? Ñun nag ñoo kenn ku si nekk yaay génnee sa bopp ci société bi. Man maa lay génne, nga génne ma.
Waaw.
Ke taxawaay boobu la askan bi taxaw. Kenn ku si nekk taxaw na taxawaayu génne moroomam ci société bi.
Waaw. Ba du bokkati.
Da du bokkati. Moo tax da ngay dem ci internet bi doo dégg ñu naan comme exemple nga dégg tim Jimbori, doo ko dégg.
Tim Jimbori.
Am na ci internet bi doo ko dégg.
Tim Jimbori ñoo xam ne Jimbori rek la ñuy topp.
Ay tim Adamo, tim Adamo am na.
Am na, am na.
Tim keneen ak keneen. Est-ce que xam nga tim yooyu lan lay apporter?
Lan lay apporter?
Bu ñu la bëggee yàq yow, ci biir tim boobu lañ lay wutal ndijaay, wutal la ci yaay.
Waaw.
Kooku ñëw di fen naan diw maag yaayam a bokk. Du waaye yaayam daa wax ba sonn. Barki démb la fi ëmbal nit. Balaa ñuy comprendre ni du dëgg, fekk yàqu nga.
Fekk yàqu nga.
Yaxeet.
Te fa yow a yow toll. Du man eggu fa.
Du mën a yeggu fa. Balaa ngaa créer pour lijjanti guerre boobu. Loolu moo tax tim garaaw.
Exactement.
Ci biir tim bi lañ lay wutal yaay, wutal la ci ndijaay, wutal la ci bàjjan ak yooyu yëpp. Bu fi gën a porté kooku la ñuy délégué mu ñëw comme sa bàjjan. Gis nga ko fi ba taay, chaque jour nit génn ci réseaux sociaux ni man maay bàjjanu diw te du dëgg, maay yaayu diw te du dëgg.
Waaw, te du dëgg.
Léegi tim mooy def lool.
Exactement.
Mooy fay ma ma yàqal la nit.
Ma yàqal leen nit.
Léegi boo tey ki naan la fay ma ma yàqal la nit, da nga kaa waroon laaj nan la koy yàqee. Moom dong munu ko yàq, mais day monter gang boo xam ne da koy créer ay mbokk, créer ko fa ndijaay, mag, rak yépp attaqué ko. Nit day xëy génn comme ay rakam. Am na kuñ fi tëjoon kaso, benn fa am ñu génn ko, génnee ko di ko interroger. Mu mel ne frère am la te bokkuñ dara. Mareem naar rek bi mu duggee prison, kooku ñu jëloon du daraam.
Bokkuñu dara.
Xamu ko sax, Mareem xamu ko. Te gis nga la mu wax lépp, ñëpp jël ko partagé ko.
Ñun fan lañ jëm, Jimbori?
Ah, fan lañ?
Fan lañ jëm? Fan lañu jëm? Fan lañu jëm Sénégal?
Non, fi ñu jëm mooy ñun ñu comprendre li fi nekk. Bu ñu comprendre li fi nekk, xam fi ñu jëm. Mais ñun comprendre liñ fi nekk ba pare ma wala dara.
Waaw.
Xoola sénégalais. Est-ce que xam nga mun nay wax mais du déglu. Dégloonte wuñ. Dégloonte wuñ de. Xam nga loolu est-ce que?
Dégloonte wuñ, waaw.
Parce que Adamo day wax.
Dégg ak dégg déglu du benn.
Sokono Seres day wax. Yaa ngi dégg. Borom lex yi mel ni Karbet Kaliphone day wax. Pape Mbaye sax da koy ñëw di dimbale si di wax. Léegi ñooñ di wax yëpp, bu leen sénégalais yi, bu doon sénégalais yi dañuy déglu, bàyyi na ñooñu kenn déglootu leen. Te ay at a ngi nii ñuy wax.
Di gën a am audience, nit ñi di leen gën a topp.
Déedéet, parce que tey boo ma doon déglu di noter li may wax, su ma ñëwee ñaari yoon rek di nga xam lan laa nam. Mais ñàkk maa déglu moo tax Benn mbubu laa yor, bukki bu sàngoo deru bëy laa. Balaa ngaa xam ne lii bukki la, mu damm sa tànki bëy.
D'accord.
Te bu ko xasee damm tànk yi, doo ko faj.
Doo ko faj.
Nooy mujjee? Suppul bëy bi, suppu bëy bi. Suppu bëy bi. Da ngay suppu bëy bi. Waxal.
Moom mooy
Léegi adduna bi nag, sénégalais fi mu daan doxalee réewam, foofu lañ fexe ba dindi ko fa. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Lépp lu sénégalais daan def, cim xel la ko daan doxalee.
Waaw.
Léegi xel moomu ñu daan doxalee, moom la ñu rocci, amatul xel.
Waaw, parce que
Parce que da ngay ñëw neex wax ma ci nit ma gëm ko, ñëw fii seede ni loolu dëgg la. Lii mu nekk ci dëkk bi.
Doy na waar en tout cas.
Waaw.
En tout cas doy na waar. Ku yabu daal Ku yabu waajal sa bopp te taxaw xaar.
Waaw. Ñu comprendre. Waaw, ñun ñëpp Ñun ñëpp bu ñu comprendre ñiy yàq, dinañ xàmmee ñiy defar.
Xam ne lu ne mun naa xew.
Mais ñàkk a xàmmee ñiy yàq moo tax xamatoo kan mooy defar.
Mais yomb ñoo ràññeet la de ñoom.
Non, yow mën nañoo ràññee booy.
Ah, waaw.
Képp koo gis mu indi yaayu jàmbur ci pénc mi di ko fa xas, indi papay jàmbur ci pénc mi di ko xas. Xam nga man dama amoon sam benn xarit. Yëkkati naa ko baatu jàmm, Yàlla na ko Yàlla oyofal suuf si kawam. Muy Ndey Faatu Jaaga. Daf ma doon wax réseaux sociaux ñaata at la am, ma ne ko ay 12 ans xaw ma, di ko calculer daal. Mu ne ma bindal li ma la wax, bis bu amee 20 ans wala 30 ans wala 35 ans, di nga gis kuy wax ci réseaux sociaux bii. Ma ne ko ah, mu ne ma ñu dab ko ci mbedd rendi ko ndax lu ñaaw lu mu waxoon yaayu diw. Nee na doomu réseaux sociaux bis bu meree, règlement de compte dana bari. Loolu la daan wax. Jaagaa ko doon wax de.
Wax la de.
Barki rasulullahi.
Wax la de.
Te man nag danaa ma bugguma nga bokk ci. Parce que yow da ngay sama xarit.
Mu ne la Doomu réseaux sociaux bis mu meree.
Ñoo bokk coon. Jaaga nee na doomu réseaux sociaux nee na bis bu ñu amee 35 ans, règlement de compte dana bari ci réew mii. Daf daan wax, xaw ma dinaa ko fekkee, xaw ma duma ko fekkee. Ba pare dafa naan ma bindal li ma la wax. Barki Seexu Tijaan.
Rawal rawal.
Bari na lu ma ko doon wax. Léegi nag dama yow Jimbori, dama am lu ma bëgg nag. Xam nga yow sama xarit nga. Ma ne waaw. Mu ne ma léegi li ma lay sant nii, ndax di nga ko def? Mu ma nee lan la? Mu ne ma léegi del wax ci def-def, nga bàyyi vie privée. Lii lañ daan wax.
Bàyyi vie privée jàmbur yi. Am na solo.
Moo tax boo ñëwee yow ci def-def laay waxtaan ak yow ak li tax mu def ko. Mais mosoo gis ma offensé kenn.
Exactement, te mooy yoon sax. Te mooy
Daka dañ daan waxtaan lu bëri. Te man maa ngi ubbi sama bët di xool, am na yu ma gis. Nee na bis bu amee 35 ans. Jaaga moo ko wax de. Nee na règlement de compte yu bari dinañ ko régler ci réew mii. Te nee na di nga gis ku dox ci mbedd ñu dab ko duma ko.
Duma ko ndax wax jam waxoon.
Yaayu jàmbur wala papay jàmbur. Lii lay wax.
Doy na waar.
Waaw, lu leer laa lay wax.
Doy na waar en tout cas, en tout cas doy na waar. Donc mu nekkoon point boo xam ne ñu ngi ci doon waxtaanee ki nga xam ni moom mooy Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire. Mu am beneen ponk boo.